Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la félicitation Diomaye, waaye joyeux anniversaire, happy birthday to you. Démb moo nekkoon sa anniversaire bi nga xamante ne ci la victoire bi génn, ci la woon sa anniversaire. D'accord Diomaye, léegi am na loo xamante ne tamit daf fiy jóge. Premièrement mooy ministre yi nga xamante ne duñu fay courant, nañuy fay courant, xam fii metti. Seen oto yi ñuy sol essence ba mu fees, fu ne ñu fay wendeelu te fayuñu essence bi ñuy jënd, nañuy fay essence premièrement. Deuxièmement, jël naan da ngay dem séminaire, dem ci hôtel tëdd fa, jël suñu xaalis rek di ko fay, di ko fayee hôtel bu cher nii, te nga koy fay benn guddi ngay fay 100 000 wala 200 000. Loolu daf fiy jóge ci dëkk bu ndóol bu mel ni Sénégal. Déedéet, loolu daf fiy jóge. Séminaire yi day wàññeeku, essence yéen a koy jëndal seen bopp, yéen ministre yi. Diomaye, yow laay wax, comme yow yaa toog nekk président bi léegi, dimbali leen ñu ngir Yàlla li laay war a sool. Loolu na fi jóge. Ñiy dem séminaire te defuñu fa dara, amul dara lu ñuy dem, dem ca hôtel ba tëdd rek, di lekk, di naan, di fay suñu xaalis mu cher bay bëgg a dee, loolu dafiy jóge. Yéen ñi nekk seen biir kër yi, yor climatiseur, machine à laver, fer à repasser, machine à café, lépp nekk ay machine di daw, courant di ko dawal, dee leen fay courant. Dëkk bi mën a suqaleku, ñëpp gis ci seen bopp, dee leen fay courant. Nee naa la bu ma jugee ci loolu, Diomaye, ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon, balaa ñoo dem na ngeen leen audit. Bu ngeen leen audité, bu leen tëj. Tëj du faj dara. Nañu dem luqati ji xaalis ba ca seen compte ya lañ ca moomul, nga indi ko ci dëkk bi, ñu suqali dëkk bi mu naat, nga def ko ci école yi wala ci hôpital bi, xej na fa. Bul audité kenn di ko tëj, muy génn kiiwam maanaam jeex, muy génn di lekkaat xaalisam ci biir dëkk bi. Déedéet, doo ko tëj, day dem ñuqati ji xaalis ba ca banque ya, indi ko, ñu def ko ci dëkk bi, mu suqale ko. Li ma lay waxaat tamit Diomaye mooy lenn: ñi nga xam ne dañoo yoroon ay phobie yu bari, kenn tëju leen, ñu bàyyi leen ñuy dox ci dëkk bi. Fekk xale boo xamante ne da doon jug di daan yor benn phobie, nga jël ko ne ko rab ca kaso ba, tijjil ñooñu. Boroom alal yi fi nekk te yoroon phobie yi, nga tëj leen, nañ ñam kaso ñoom it. Te bu ngeen leen di tëj nag, tëj leen ca paquetage ba. Ah waaw, changement la ñu wax, amul baadoolo, amul kii, na ñëpp yem ci nguur gi, ñëpp mën a gis seen bopp. Waaw, baadoolo amul kii amul, ndax baadoolo yi ñoo leen fal, daw ci naaj bu tàng bi di dangi dangi ba fal leen, ngeen doon ay président. Waaye yaa xaytum laa naa nag, lu tax respecté wu leen ñu tamit? Respecté leen seen waa dëkk bi. Man sax waxuma man, ndax man paradin yee laa, mais xale yi nga xam ne dañuy dang dangee dang dangi suba ba ngoon, ngeen respecté leen. Na ñëpp yem ci réew mi. Waaw, ñëpp nañu tolloo yem ci réew mi. Xale yi mun a jàng, ngeen mën a fay ñi ci hôpital yi, fay enseignant yi jàngal xale yi, ñu mën a suqale ko jàngal xale yi normalement. Matière yi nga xamante ne yaa ngi koy jox xale yi ñu di ko jàng ci école yi, wàññil matière yi, dafa bëri. Bopp ku ne xam na la mu antan. Ñetti matière baax na ci xale, waaye jël 100 matière ak juróom jox ko xale pour mu koy jàng, waa xale boobu kañ lay réussir? Kañ lay intelligente? Kañ lay intelligente? Visa bu ñu ko soxlaatee pour dem Europe, may leen ñu ko, may leen ko waa Sénégal ñiy dem Europe. Ñiy dem Europe laa wax de, ñiy dugg ci gaal yi di dem. Lu tax ñuy dugg ci gaal yi dem ci Europe? Tubaab yi bu ñu buggee ñëw suñu réew mii, dañuy dem jënd seen billet rek daal di ñëw, du ñu ñaan visa. Loolu dafiy jeex. Dimbali leen ñu rek. Ku jugati pour dem Europe, liggéey rek tax laa jug, nga xool nit ki xam ne liggéey rek a ko tax a jug, may ko visa. Na fi jeex. Mayoo nit ka visa am la mu joxe woon pour ñaan visa am, doo ko ko delloo. Loolu na fi jóge. Dimbali leen xale yi, ñoo leen fal de. Te xale yi nag, xam nga lu ma jaaxal ci ñoom fi mu nekk nii, ku ci nekk yaa ngi yaakaar ne sa àddina defaru na, ndax Joomaay toog na te Sonko mooy Joomaay. Xale yi bu leen teel a naagu de. À tout moment ay wor mën naa am, à tout moment nag. Bu leen teel a naagu de, bu leen teel a naagu, ndax ñi ci suuf demaguñu. Mooy ancien combattant yooyu fi nekkoon, ancien combattant yi nga xamante ne fi mu nekk nii ñoo téye réew mi suqaleku, ñu ngi fi ba tey demaguñu. Xaar leen ba ñooñu dem, ndax ñooñu moom tànk ñu ngi ci nguur gi moom Nawoon fa woon rek. Bu leen teel a naagu de, bu kenn teel a naagu. Anciens combattants yi nga xam ne yàgg nañ fi lool, yàgg fi rek ne duñ dem, nekk ci réew mi, ñooy def di dindi di dogal di def lépp. Président bu ñëw ñoo lay wax li nga war a def. Ñooñ demaguñu de, xale yi bu kenn naagoogum naan waaw waaw Sonko toog na, Diomaye toog na, kay lépp daa war di dox. Ku demul takku liggéey, gis nga lu la sab liggéey mayul leneen lu la ko may dëkk nga perteen. Te gis nga président rek munta defarum réew. Yow ci sa bopp yaay jóg faytin am jomi liggéey. Te gis nga président rek munta defarum réew. Yow ci sa bopp yaay jóg faytin am jomi liggéey, takku liggéey la nga doon jaay yokk ko, yokka leen seen liggéey. Yéen jeunes yi laay wax, feñaa ngeen tayal, buggu leen a liggéey te bëgg xaalis, bëgg a añe sa ceebu jën, naan sa ndox mu sedd, naan sa ataaya, toog rek di kaa ak di duul, doo liggéey. Jeunes yi yéen laay wax, ngeen bëgg ne yéen di ngeen am xaalis, du ngeen am xaalis. Am président bu baax ak président bu bëgg a changer taxul réew mi changer tant que yéen tamit demu leen liggéey, am jomi liggéey. Toog rek di kaawa ka détail defaru dam réew. Eela kama sala naaxiraatoy sa sabali. Bref, Jomaay yow laay wax, korité baa ngi ñëw ak tabaski bi. Xar yi doon jar 300 000 ak 400 000 ak 500 000 ak 200 000, yooyu yëpp na wàcc. Loolu nag li koy wàccee xam nga mooy lan? Taxe yi nga wàññi ko, wàññil taxe yi nga xamante ne moom ngeen di teg ci xar yi, ñiy jaay seeni xar mën a wàññi. Bu tabaskee korité jotee, képp kuy baadoolo ci réew mi nga mën a am loo seeñu. Waaw, ndax am na ñoo xam ne bu tabaski ñëwee wala korité du ñu mën a rey ndax xar yi day cher. Nga wàññi loolu. Nee naa la bu ma jugee foofu joomaay, xale yi nga xamante ne amuñu liggéey di taxawaalu, wutal leen am xëy, nañuy xëy ci plage yi di ko bale, di bale plage yi ba mu set, bàyyi toogaanu bi. Ñëw fekk kuy liggéey nga toogaanu ko, loolu dafiy jeex. Ku nekk na nga wuti loo liggéey. Ñiy taxawaalu di toogaanu, ñi feñaak bugg ñoo liggéey, ñoom ñëpp wutal leen luñ def, nañ dem bale ji plage yi wala ñu uti luñ def. Sénégal bëgg ngeen lu yomb de, da ngeen yaakaar ne da ngeen di toog rek muy dox. Munta ne toog muy dox, munta ne. Yéen ñi ma gis nag ci internet bi ngeen di jooy ndax Macky dafa war a dem, yéen a ngi nekk di jooy. Lu ngeen di jooy yaa xayti mu laana? Ku toog ba mandaawam jeex warta dem. Ah mais ku toog kay ba Yàlla ne tey nga fi war a jóge, mais da ngay dem, amul jooy, jarul jooy de, day dem keneen ñëw. Président danga kaa mën a continuer rek di ko nekk ba illaa yow mi diini, loolu daa mën a ne, mënta nekk, jarul ngeen di jooy. Ñaanal leen ko jàmm ak salaam, gudd fan ak wér, moo gën seen jooy yi ngeen di jooy, ndax ay jooy sax baaxul ci mag. Lu ngeen di jooy? Luy problème bi? Di jooy mel ni Caat Sekk ak Waly Seck, lan ngeen di jooy? Président bu toog ñaata at warta mun a dem, du dem keneen ñëw, loolu daa jar ngeen di jooy di cinéma. Ñee di paccal foroxal di jooy jooyu fimiste ak saytaane, lan moo ko fi jar? E may leen ñu jàmm de, seen jooy yi ngeen di jooy bàyyi leen ko. Ngeen ñaanal kii fi ñëw nii toog, Joomaay, Yàlla may ko gudd fan ak wér ak kàttan mu yeggaleeg sagoom. Li ngeen di jooy yaa xayti mu laana, ku ne di jooy mel ni kuy jooyeb néew. Ah léegi nag bu ma jugee foofu, nee naa la man nag sama xarit ba nag laa xamul moom ci lu mu ne. Sama xarit ba moom lu muy wax waa këram, Kuramaki, Kuramaki lan lay wax waa këram? Ayam daa koy ayam maa koy damay regeju moom fu mu nekk, parce que man ba léegi gisaguma ko. Ah Kuramaki day continuer nekk ci assemblée ba wala dafay génn? Loolu laa bëgg a xam. Day nekk assemblée ba tey wala dafay génn? Kuramaki, xam nga Kuramaki moom moo doon xeexal Macky Sall ci ñi nga xam ne moom ay waxam yépp moom mooy xeex, mooy karaté, mooy saaga, mooy wax wax yu ñaaw yi. Kuramaki dama bëgg a xam moom ci lan la nekk, ndax Joomaay la àndal ba tey wala day ànd ak Macky buub ay bagaasam dem. Ñii di ñëwaat nag leen dinaa leen ko wax, vulgarité bi amoon ca assemblée nationale ba, di saagantey ndey, di waxante lu ñaaw, di xasante. Joomaay na nga dindi loolu, indil ay nit ñu civilisé, ñu am respect, am éducation de base, ñu mën a wax kàddu yu set te sell.
Ay saaga nday ak ay xasante yooyu bu mu am ci assemblée ga, loolu tam duñu topp. Ñi nga xamante ne bu manifestation amee tamit ñu yor seeni pistolet, bu mu ñu topp, déedéet, bu mu ñu topp loolu, bu mu ñu topp. Yéen na ngeen am ngor, ànd leen ak ngor. Yéen ñi nga xamante ne yéen la fi Yàlla teg, ngeen gestu askan wi, gestu leen askan wi. Léegi ay réseaux sociaux daa am de, loo def nit ñi dañ koy xam. Di duy sab compte ba mu fees, nga jël say doom yóbbu Europe ñuy jàng, loolu amatu fi de. Ku feebar fii ngay faju léegi, say doom di jàngee fii, amatul dem Europe di fa fajoo. Pour lan ngay feebar di dem Europe? Xam nga looloo njëkk a ñaaw, feebar di dem Europe naan da ngay faju ji. Looloo njëkk a ñaaw, nekk lu xont ci réew. Feebar fajoo woo sa réew, lu dul ngay dem extérieur di fa fajoo, loolu daf fiy jug. Deuxièmement, nga jël say doom naan danga leen di yóbbu Europe pour ñu jàngi fa. Ah, kon sa waa dëkk mënu ñoo jàngale parce que fayoo enseignant yi, loolu daf fiy jóge. Parce que yow fayoo médecin yeeg sage-femme yi nga xamante ne ñoo fi nekk di faj pour seen xol mën a sedd, ñu mun a faj nit ñi, kon fayoo loolu, loolu daf fiy jóge. Sama vidéo xoola beere fag yàqayti mulaanaa waru ko woon a am. Joomaay, yow laay waxal. Ah, doy na waar.